Daal de tippoo naa la doom yaa jàppulil géy ki ma xam ñàkk ko tippoo woo. Am na feeling, am na pas-pas, mën na nitam, gentleman la. Abdourahmane Dieng ay baayam. Nit ku baax dafa yombul, boo ko amee danga koy kañ, soo ko kañul kan ngay kañ, te kañ ngay kañ? Góor ci juddu la, ci deret lay daw, te ci jikko lay feeñoo. Góor ci juddu la, man daal de tippoo naa la. Waa MJK F2S, nitu yaayu baayam, borom Canada. Waa Fidèle MJK, waa MSCO, mouvement majeur, waa Mbaxal mi ay Polel Ashura Chéri Khadijatou Keita Ousmane Noël Dieng la.
Fekk ma ma nekk situation yu tar, mu ne ma: "Doom day, nan ngay yoree malade bu mel nii te Ousmane nekk fi di dimbali doomu aadama yi?" Muy Fatou Kara mii. Ma ne ko: "Ah, man kat damaa tayal si ay dem di yoon, ndax man kenn xamuma si dugg ak génn, ku ma xam si liggéey la ma xam." Mu ne ma booba daf fekk Ousmane yëgu ko. Jour ba ma joxee numéro, ma woo ko si saa si la ma ne: "Soxna Marie, loolu métti na, lan la la mën a dalee te booba léegi yëguma ko?" Ma ne ko: "Dem naa fu ne, mais xamoon naa ne bu ma yegsee si yow sama aajo faju." Mu ne ma: "Sa numéro bi Orange Money la?" Ma ne ko: "Orange Money la." Si saa si la ma transféré xaalis bu bari, ne ma: "Bu subaa paasal nga dem Dantec, dinaa xëy fekk la fa seet sa doom." Barke Sëñ Fallou, Yàlla rek moo tax may wax lii, moo ma jaral déplacement ak dérangement, ndax man yii duma si dox. Waaye nag ku la defal lu baax nga wax ko. Di gërëm itam jëmm ji nga xam ne moo ma boole ak moom di Fatou Kara, ma di ko jaajëfal. Li nga tax tey ma ñëw si mbooloo mi, fas yéene nag di ko jàppale fu mu woote, bu soobee Yàlla dinaa ko wuyu si, ndax moo ma ko ji. Wasalaam.
Bu ko defee mu daal di dikk ci li nga xamante ne moom moo di bataaxal bi.
Président Ousmane Noël Dieng mu ngi ñëw. Ndeysaan, président Ousmane Noël Dieng mu ngi ñëw. Président Ousmane Noël Dieng mu ngi ñëw, yegg si na. Ñu ngi ñaan Yàlla ñëpp ngeen tàccu. Ñu ngi ñaan ñëpp ngeen tàccu ko. Président Ousmane Noël Dieng la. Le président Ousmane Noël Dieng la. Le président Ousmane Noël Dieng la. Ndeysaan, boo ko gisee day war mbooloo bi ñëpp, kenn du ko kenn. Le président Ousmane Noël Dieng, comme ni ko defee, ñu ñëw di war nit ñi kenn par kenn, ñu war mbooloo bi kenn par kenn. Ndeysaan, lii dafa rafet. Ñu war mbooloo bi kenn par kenn, ñu ngi saafante nit ñi, li war a wane. Ndeysaan, mi ngi saafante, mi ngi saafante xarit yi. Ndeysaan, mi ngi saafante xarit yi. Waaw, ñu ngi nuyu gars yi, ñu ngi nuyu ñëpp.
Seen loxo ca kaw, may xool seen loxo ca kaw. Hey, hey.
Seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw. Ousmane a ngi nii, Ousmane a ngi nii. Seen loxo ca kaw. Dëgg ci sama yi, seen loxo ca kaw. Ousmane a ngi nii. Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Waaw, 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 waaw. Ah. Ousmane Noël Dieng, du seen morom, du seen morom, du seen morom, du seen morom.
Mag di ndaw, na ñëpp déglu, toog, ànd ak yar, ànd ak teggihin. Ndax ki wax léegi dafa am benn kàddu gu mu wax, muy kàddu gu am solo. Mu ne président Ousmane Noël Dieng dafa am benn bataaxal bu muy jàllale, te bataaxal bi enveloppe la boo xam ne enveloppe bi Seexu Tijaan la. Tembar ba ca ne mooy Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñaar ñi fu ñu nekk ñu war a jàppe seen bataaxal, ñu fa déglu dañoo war a ànd ak yar ak teggi ndax ñu mën a jëriñu. Ndax kii wax lim bëgg a wax man koo wax, ki koy dégg mën koo déglu, mën koo jëfee. Ñu ngi nuyu ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, di leen ndokkeel si weeru màgg wu tedd wi ñu nekk, waaye di leen ndokkeel si bis bu màgg bu tedd bii ñu nekk, muy yawmu tarwiya, nga xam ne tey jii ci la aj gi commencé. Boo demee Màkka, ñi nga xam ne dañoo aji commencé nañ aj gi tey. Ousmane tànn ko muy bisu alxamis, ñuy waaj a dugg si guddik aljuma. Mu ne dafa am benn bataaxal boo xam ne dama koy jàllale, jàllale ko borom réew mi pour mu dégg sama bataaxal bi. Waaye bataaxal bi nag bataaxalab Seexu Tijaan la, waaye bataaxalab maamam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Ousmane bi bëgg a jàllale bataaxal bi, yal na Yàlla may ko fasaaxa bi mën a jàllalee bataaxal ba ñu ko bëgg a dégg, dégg ko, te buñ ko déggee ñu jëfee ko te jëriñoo ko. Jëf Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi bég lool, di kontaan lool ci jëf ji nga xam ne Ousmane mu ngi koy jëfati, muy social. Damay wax ne li ko gaa yi tuddee mooy Ousmane social. Loolu la ñaanoon Yàlla, ne ko: "Yow Yàlla, boo ma jox te du ma ko bokk ak sa jaam yi, bu ma jox." Ku ne xam na ne li ko Yàlla di jox, lum tuuti tuuti ak lum bëri bëri bëri, mu ngi koy bokk ak jaami Yàlla yi. Te kat damay wax ne jaamu Yàlla neex na, waaye jaamoo Yàlla ci jaamam yi moo ëpp. Ndax yonent Yàlla Nuux bokk na ci li nga xam ne bu yowmal qiyaamee.
Mbootaay yi fi teew yëpp, association yi fi teew yëpp, maa ngi leen di nuyu. Tey nag mbooloo mii ak dajaloo bi lu ko waral mooy dañoo bëggu bind ab bataaxal, ñu bëgg yéen presse bi ngeen jàllale ko ba son excellence monsieur le président de la république yëg ko. Ndax président Macky Sall moom la Yàlla jox nguur, fal ko. Moo tax góor Yàlla yépp kenn xeex nguur, ndax Yàlla ànd ak moom, Yàlla moo ànd ak moom. Moo waral ñu bind bataaxal ne na presse bi na ko ko jàllale ba mu yëg ko.
Dañoo commencé politique di ànd ak monsieur le ministre Diène Farba Sarr. Diène Farba Sarr ànd ak président Macky Sall depuis 1998, boobu kenn xamu ko. Ànd ak moom, ànd bu rafet, ànd bu gore, ànd bu yiw, ànd bu sell. Nekk nag devant combat bu mës a am, bu président Macky Sall mës a am, Diène Farba Sarr moo nekk ci kanam di ko xeex, di ko xeex. Boobu nag xeer bu wow kongu la, di ko xeex ba mu nekk suukar buñ mën a mar. Tey jii Kaolack nangaan, bu ñu xamee APR, xam président Macky Sall, Diène Farba Sarr moo tax. Lii may def nii tey, du man maa ko waroon def man kese. Su may xeexal Diène Farba Sarr tey, toute la jeunesse kaolackoise dañoo waroon teew. Waa COJER dañu Ablaye Diop moom wax ne ma bu nekkuloon Diène Farba Sarr, ñun duñ taxaw fii, ndax moom rek lañ gisoon ci responsable bu ñuy dimbale. Ablaye Diop, suñu waa kër kilifa diine yi ñëpp a ngi ci teew, ndax xam nañ ku Diène Farba Sarr. Jumaa bu nekk Kaolack xam ne kuy Diène Farba Sarr. Jàkk bu nekk Kaolack xam ne kuy Diène Farba Sarr. Jeunesse bu nekk Kaolack xam ne kuy Diène Farba Sarr, ndax jeunesse bu fi mos sax ab salaire di ko liggéey, amul xàjj ak seen, Diène Farba Sarr a tax. Tey jii nii responsable APR yi toog tey fii, bu ñu xeexoon Diène Farba Sarr, ñoom ñoo waroon takkal morceau bu rouge Diène Farba Sarr, ne ñun duñ accepter Diène Farba Sarr dellu ginnaaw, su fekkoon dëgg lañu taxawee. Waaye may nettali tey, yéenay sama seede si kanamu sama sëriñ, ma la ñuy nettali tey di wax président Macky Sall, lu mu nekk nekk njiitu réew, lu mu nekk nekk am pouvoir, lu mu nekk nekk nga xam ne bu rombee oto yëpp taxaw mu taxaw, jaamu Yàlla la. Président Macky Sall bu gaañoo da ko yëpp, bu tëddee dafay nelaw, dafay fàtte. Te pouvoir boo ci nekkee lu ne lay wër, pouvoir boo ci nekkee lu ne moo lay wër, waxtu ne mooy génn. Mun na am sax du sa jikko, gars yi dañ lay def la loo xam ne du sa jikko sax, waaye des fois le pouvoir rend fou. Ma koy fàttali, monsieur le président, Diène Farba Sarr rek laa lay fàttali. Li may wax, xam nga ne poste de responsabilité taxul. Dama lay fàttali sa doomu ndey bi taxawoon ne la boo toogee fii Ablaye Wade sacrifié la, rey la, bàyyi ma jël combat bi, sacrifié sama bopp ngir yow nga samp. Moom laa lay fàttali, président. Président Macky Sall, dama lay fàttali ba nga nekkee primature, waa ji nga owoon ne ko Diène, nga nekkoon premier ministre temps yi Ablaye Wade, Diène dama laa bëgg jox kudd. Ku xamul kudd mooy université ak budget bu rëyam ba, direction boo xam ne bu rëy la, budget bu gën a ngande, bokk ci direction budget bi gën a ngande Sénégal, ak budget bu rëy, salaire bu mag. Mu ne ko Diène, yow laa bëgg jox kudd. Li may wax, ku ma ko nettali mooy Aliou Sall, rakk président Macky Sall. Kon loolu aqiqa la. Mu dama dem primature, nekk ci salle d'attente premier ministre muy Macky Sall, fekk nekk di Diène Farba moo nekk ci biir bureau bi ak président Macky Sall. Mu ne ko Diène kat, man prima wax waxtaan naa ak Ablaye Wade, waaye kudd laa la bëgg jox. Mu foon dafay kontaan, mu foon ne Diène day teg jubilé. Mu ne ko président, man bëgguma kudd. Mu ne ko mu yow xanaa da nga dof? Moo ko déedéet président, man je préfère toog fii primature, ñu génn sa chantier yi, ma lay liggéeyal, moo ma gënal ma dem université toog fii kenn du la génn sa chantier yi, dootoo liggéey. Macky Sall jàpp gémmiñ gi. Aliou Sall moo ko wax de. Macky Sall jàpp gémmiñ gi ne Diène, est-ce que wér na ko? Diène, primature fii ba amul dara, MT 75 000 francs rek. Mu ne ko bëgg naa nañ créé club café, Ñuy naan café pour guddi, ma génne projet yi, génne chantier yi. Ablaye Wade, le président Ablaye Wade, waxuñu woon ne ba Macky Sall ñëwee sama chantier yi taxaw. Déggoo leen loolu? Léegi nag chantier yi, ku fa nekkoon? C'est le ministre Diène Farba Sarr. Bu ñu xamee tey jii autoroute à péage yi nga xam ne tey di ko gis, nga xam ne ñu ngi awoon ci bitim réew yi, lépp Diène Farba Sarr la. Kooku laa lay fàttali, monsieur le président. Monsieur le président, maa ngi lay fàttali ne ba nga yoree mairie Fatick, sa am na sa gars yi la waroon, say soldat, ku ci nekk nga sant ko ne ko demal ma Fatick, parce que Macky Sall bu nekkuloon mairie Fatick, dañuy def abandon de poste, mun nañ nangu mairie bi ci moom. Te bu fi nekkuloon, te boobu mi ngi xeex assemblée di toog, nga sant ko ñëpp bañ. Diène Farba Sarr, ñi ko santoon ñëpp, Diène Farba Sarr moo ndàq jàng, moo la ëpp diplôme, barke alxuraan, deux diplômes troisième cycle, un intellectuel, un technocrate. Mu dem toogal la Fatick. Barke yonent Yàlla Muhammad, benn xaritu Aliou Sall moo ma ko wax, barke alxuraan, ne ma Diène Farba dama ko fekk muy lekk cere ak meew, amul salaire, mu def abandon de poste. Moo nekkoon DAGE ministère de la Santé, mu bàyyi postam boobu noonu ñu koy fay ay millions, mu ne démissionné na, def abandon, dem toogi mairie Fatick, toogal fa Macky Sall sans salaire, di tëdd ci pajaas, di lekk cere ak meew. Monsieur le président, kooku laa lay fàttali. Monsieur le président, maa ngi lay fàttali ki nga xam ne moo nekkoon Géejawaay, Diène Farba Sarr. Du Kaolack lañ ko xamee de, créé parti APR biir Géejawaay, parce que moom mi ngi dëkkoon Amosis ba ñëpp, jeunesse yëpp bëgg ko, ñëpp bëgg ko, mu commencé am base biir Géejawaay. Nga ne ko bàyyil ma Géejawaay, nga dem toogal ma Kaolack. Munu ko président, man de Kaolack laa dëkk, fier naa ci loolu, waaye base bu am Géejawaay bii nag, mu ne bàyyi ko fi. Mu jël base bi jox ko ay responsable politique yi nag Géejawaay, ñëw Kaolack ak L200 bu ñu takk ak morceau. Responsable yi, man maa ngi waxee devant toute la presse, dama bëgg man ñu porter ma plainte bu dee li may waxee amul. Loolu laa bëgg, maa ngi defee yéen ñëpp, en commençant par le président de la République, son excellence. Li may wax yëpp, bu dee amul, dañoo porter plainte. Ak i xarit laay wax, barki yonent Yàlla Muhammad. Mu ñëw Kaolack ak L200 bu ñu takk, fekk fi ay responsable di jaay carte APR, nan kii mooy Macky Sall, ñu ne ko jugal fii bu ñu yeb. Muy xeex. Première réunion bi, Mamadou mi ngi fa woon, muy xeex sans dara. Diène Farba Sarr, kenn mësu koo jox dara, mësul lekk alal politique buñ ko jox ne ko maa la abal, maa la jox lii, demal nga politique, mësul am. Muy xeex bi Kaolack, tey mu ne fii, suba mi ngi ci base bi, gannaaw su muy fii, créé waa COJER ñëw ci moom, mu ne ñu dimbale, di jël ay bons d'essence yoo xam ne ay nit ñoo koy may, di ko jox waa COJER pour ñu politique. Kon COJER googu sax ñoom ñoo war a njëkk xeexal tey ci Diène Farba Sarr. Président Macky Sall, kooku laa lay fàttali tey. Président Macky Sall, dama lay fàttali en 2011 ba ñëpp nga xam ne ñu ngi ragal Abdoulaye Wade mu nekk ci pouvoir. Président Macky Sall, ba ñëpp dawee la, yow nga xam ne amoo kenn yaakaaru la. Président, yaa xam ne kenn yaakaaru la, kenn xalaatul la di nga doon dara ëllëg. Fu la Diène Farba Sarr bindee un livre, Un combat pour la République. Tey la bind livre neex, ku jóg di bind livre, waaye livre ma livre du Diène Farba Sarr moo gën a saf, moo gën a neex, ndax bi nga ko bind 2011 ne ko di nga nekk président, di nga wax ci émergence bu ci am, lépp lu am tey Macky Sall di ko réalisé, mi ngi ci livre Diène Farba Sarr. Jël leen ko ngeen lire, moom rek moo bind livre. Monsieur le président Macky Sall, kooku laa lay fàttali. Monsieur le président, dama lay fàttali, di ko fàttali waa Kaolack bii, Diène Farba moom rek moom la Yàlla dénk ministère. Ministère bi am ville religieuse, te waxuñ ministère bi Kaolack kese la yem de. C'est un ministre de la République, c'est un ministre de la République, nekkul ministre Kaolack kese. Mu jël Kaolack def ko préférence, teel ko boppam, favoritisme. Jàkk bu bugg daanu, Diène Farba tabax, en commençant fii nga xam ne bay seen yooyu tànk law nañu seen pavage, turbine. Moo tax ma ne ko Ba pencam Yàlla. Ndaxte Maam Khalifa, Maam Khalifa, si sama aliou bu gàtt ay sëtam a ngi nii, waxoon ne su ma amee 100 ans la ba ñëpp di xam si suuf. 100 ans yi tombeeg Diène Farba di defar ay pavage si suufam, moo tax mënoo daanu. Xeex yee bëri de, ku la xeex mooy daanu. Monsieur le président, nga jox ko ville religieuse, tax tey góor Yàlla yëpp di la ñaanal Yàlla, ndaxte le ministre Diène Farba Sarr, jàkk bu mu tabax inauguré ko, dinañ fa def Fatiha, salatu Fatiha, jàng fa alxuraan, ñaanal président Macky Sall, te ñaan googu moo lay samp ba penc bi Yàlla. Monsieur le président, kooku laa lay fàttali. Ñu dénk ko li mu yor, mu créé ay directeurs généraux yëpp dëkk Kaolack. Idrissa Tall ci la bokk, Mounirou Ly ci la bokk. Tey jii le maire là de Thiomby, je sais pas, Alexandre ci la bokk. Femme bii tey ñu teg xaw ma lan Njaafa, xaw ma ko sax, ci la moom mii yàgg naa ko fekk fii, ci la bokk. Diène di ko defal teraanga. Tey jii wax dëgg moo jot. Allah wal xaqu wal xaqu Allah. Nañ wax dëgg. Ñun duñ war président Macky Sall, waaye dinañ wax nag lu nekk suñu xol, ndax naa fekk baaxul. Ñu bëri ñu ngi ànd ak président Macky Sall, seen xol neexul, waaye ñu ngi denc parce que dañoo bëgg garder seen poste de responsabilité yi, di mer si suuf waaye di reetaan ci kaw. Loolu yëfu naa fekk la. Nit ki boo ko jegee da nga koy wax lu la métti, parce que suñu doom la APR, duñ ko bàyyi. Waaye doom ji nag bu ñu tooñee dinañ ko mettre les points sur les i, ndax Diène Farba Sarr nag APR doomam la. Xam ngeen ne neexul nga jur sa doom, yar sa doom, dugal ko néegu góor, dugal ko école, mu dem école primaire, dem secondaire, dem université, génn doctorat, doom ji génn na la, ñu foqati ko sa loxo, ne bàyyi doom bi muy jëriñ keneen. Neex na si xol. Président Macky Sall, kon bu ñu la waxee li neex nañu, neexuñu. Kaolack amul ku kontaan ci li ngay def, amul. Kaolack ku la wax ne kontaan nga ci li ngay def amul, parce que monsieur le président, monsieur le président, yow kenn waru laa gën a xam, kenn waru laa gën a xam, kenn waru la mën a nax. Man foogoon naa yow kenn du la nax. Xam nga lu tax ma foogoon ko? Yow da nga jaar ci poste ministère de l'Intérieur, xam bu baax kuy naxe, xam bu baax kuy politique, xam bu baax ku amal njëriñ askanam. Je comprends trop bien. Lobby yàgg na ci, lobby yàgg na ci ay mbir. Mais monsieur le président, lobby lu mu bëri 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 bëri, yow war nga mën a ràññee, xàmmee un jeune déterminé, engagé, nga xam ne Diène loo ko mës a dénk. Tey jii lim ñu mujjee jox muy la DGPU. DGPU tey ku ko xam, ñu ngi ko xamee si Diène Farba Sarr ndax Ousmane Noël. DGPU kenn xamu ko woon. DGPU projet président Macky Sall la. Diamniadio, la nouvelle ville, Lac Rose, mu bu ko def franchement une nouvelle ville bu rafet, des immeubles partout. Te loolu la war a réaliser. Ñun bañ fi ñëw, ñu fi fekk des hautes herbes, ay kañak, ay barmboose, ay muus ak bukki. Ñun ba ñu ñëw Diamniadio, loolu lañ fa fekk. Léegi ñaata projet moo taxaw Soda? Projet yëpp a ngi taxaw. Diamniadio boo fa demee ñëpp a ngi liggéey. Ba fa Diène Farba Sarr ñëwee, gis ngeen soppeeku Diamniadio, xoolee stade bi barki démb. Et donc c'est un travailleur. Et donc nit ku bëgg bu dee loyauté la, na ma kenn génnal Sénégal ku nekk ci Macky Sall ku gën a loyal Diène Farba Sarr. Su ma limee jaar-jaaram, bu dee jàng la, yéen ñi wër président Macky Sall, na ma génneel yéen, maa ngi leen défier ku dàq jàng Diène Farba Sarr. Bu dee politique la, génneel leen yéen kuy animé base bi, base APR ci région Kaolack yëpp, mu créé un jeune comme Ousmane Noël, ku ma dàq animé base APR na ma ko génne. Kon président, ñu ngi lay laaj sa casting noo koy defee. Dañ lay laaj sa casting. Yow président Macky Sall, yow yaa ñu waxoon ne, yow yaa ñu wax ne wàcc leen 4x4 yi, di dugg ci jaamu Yàlla yi, maase ak ñoom, di wax ak ñoom.
Président Macky Sall, yaa ñu ko wax, yow yaa ñu wax loolu. Ñun ñu def ko 7 ans ba tey Kaolack. Yàlla suñu borom moom moom jaam yi, wala Yàlla suñu borom moo jël jaam yi def ko ci xol bu ko neex. Nga jël ñoo xam ne yow soo fi ñëw rek lañ fi ñëw, kenn du leen gis. Maa ngi défier bépp responsable politique bu nekk Kaolack, ñëw leen ñu ànd ñu dox marché, kenn tudd seen tur. Président, billahi, maa ngi défier bépp responsable politique bu nekk Kaolack, mu ñëw ñu ànd doxantu ba marché Kaolack, kenn du leen tudd, kenn du leen nuyu. Bu ñu dox ci mbedd bi dañuy sooy ñàkk xorom, parce que liggéeyuñ ko biir Kaolack. Balaa ñu fi ñëw, président Macky Sall di fi ñëw, wala balaa ñu fi ñëw ñu xam ne élection am na tey jii. Moo tax tabaski ren gi dina neex ci gars yi de, des fois boo moytuwul. Waaw, parce que élection yi la. Gis naa gars yi di toppandoo Ousmane di jënd ay xar. Man leen kuy def ngir Yàlla bokkul ak kuy def ngir falu élection législative. Jërëjëf. Jërëjëf. Je n'ai rien contre les responsables politiques de Kaolack. Ñu déglu rek. Je n'ai rien contre les responsables politiques de Kaolack, mais maa ngi wax ne dëgg laay wax. Monsieur le président Macky Sall, sa xarit Diène Farba Sarr def nañ ko béy, jël nañ paaka bu ko ren si rondal, moo tax mu yuuxu. Ma la ñuy wax lu ñëwagul. Kaolack yéenay sama seede, sëriñ si waa Léona Niassène yéenay sama seede, waa Medina Baye yéenay sama seede, waa Ndorong yéenay sama seede, la jeunesse kaolackoise yéenay sama seede. Diène Farba Sarr, c'est le maire à Kaolack. Ñu ngi koy bëgg a rend ci Kaolack. Billahi wallahi wa taalaahi. Ñu déglu lobby bi. Lobby bi dafa yàgg, te lobby bi su ma bañu loon tooñ naa leen tudd, waaye jarul man du ma leen tudd sama làmmiñ bi ndax jaruñ ko. Xam naa leen, xam nañ ma, xamante nañ. Ñii ñu ngi présidence toog, ñii ñu ngi Kaolack di lëmbaale, ñii ñu ngi si ruq yi di lëmbaale. Xam naa leen nag. Xam nga lan moo seen fexe? Ñu déglu ngi jëmm Seydina Muhammad. Xam nga seen pexe lan la? Ma leen ko seetal waa Kaolack pour ngeen jël si bàyyi si xel. Président Macky Sall, bu dee da ngaa yëgul, parce que man mënu ma la juger. Président Macky Sall, bu dee yëgoo sa xarit Diène Farba Sarr, président Macky Sall, bu dee déggoo wala bu dee gisoo, maa ngi lay yëgal na sa xarit Diène Farba Sarr, gars yi jël nañ paaka di ko lubi, dugal ko si rondam, def ko béy bu ko rendi, te béy kenn du ko rendi si rondam. Kon nañ yuuxu ndax président Macky Sall dégg ñu ba ñu rey. Def nañ lobby 2018, 2019, ñu ñëw, allahumma amin, ñu ñëw. Xam nga mbir yi, xeex bi fu mu commencé, ñëw nañ relais, ñu ne président Macky Sall day jël responsable Kaolack yi. Dégg lu baax li may wax. Responsable politique boobu, Diène, c'est le coordonnateur ici à Kaolack, département Kaolack lépp moom mooy coordonnateur bi. Waaye boobu commencé nañ seen fexe yi, ñoom ñëpp def lobbying pour bugg effacer Diène. Man a Diène, li xeeñ ni neexul de. Je suis politique, vous êtes diplômé, mais en matière de politique je suis un cadre. Maa ndax politique ñoom ñëpp. Je suis le plus jeune, mais je suis le plus fort. Barke Cheikh Tidiane, maa leen dàq politique ñoom ñëpp. Ma ne ko monsieur le ministre, lu may gis ni neexul, ñu ngi bëgg a takk sa loxo yi, ñu ngi lay bëgg fàtt. Ñu ñëw relais dajaloo ñoom ñëpp, ma gis seen lobby bi, gis seen kanam yi, ñii seen mbaxane yi ak seen musóor yi, àndu ñoom ñëpp nag, waaye jiital seen bëyu sarax, le maire, l'ex maire de Kabatoki, xam nu tudd sax, Jibi, xam Jibi lan, Jibi Kalidou, xaw ma. Ñu jël Jibi ñaa formé ko, kii ko yëkkati ko, jiital ko ci kanam, ne ko buñ toogee Yaay jóg manqué respect Diène Farba Sarr. Ñun daal, président Macky Sall ñëw toog. Xanaa yow njiitu réew nga respecté sax institution bi, nga respecté institution bi, ñëw toog, ñëpp ñëw toog, ñu ne nañ bàyyi président wax, nga këf micro bi: "Asalaamaaleykum." Ma ne waaw, président Macky Sall, Diène Farba Sarr moo yàq département bi, dàq ko. Waaw, ba laaj leen, man su fekkee gëm naa Diène Farba Sarr, lan laa war a def man? Ma ne ko waxoo dëgg, ngeen baal ma ci kàddu gi, tu mens, waxoo dëgg, c'est archi faux. Monsieur le président, yow xam nga fu la Diène Farba Sarr indi, xam nga fu mu la jëlee, xam nga kañ ngeen ànd, xam nga ngeen nangam. Ñu génn ne man booy bi dafa yàqal Diène Farba. Fàtte nañ moom politiquement sax du dara, fàtte nañ ko sax. Waaye moom daal, moom mi toroxal Diène Farba bi créé APR bi Kaolack, moom il a raison. Waaye Ousmane Noël mi nga xam ne dañoo bëgg toroxal leader mu jóg mu ne day yàqal Diène Farba. Ma ne su fekkee daf may yàqal tey jii nag, Yàlla ñu yàqal. Man ku laa Diène, balaa ngay rendi Diène Farba sax, yàlla nga jaar si man rey man. Moo ma defalul lu ma kenn defalul. Boobu jàll, ñu sooy, Yàlla fadd leen, ñu ñëwaat, xeex bi di continuer, xeex bi di continuer. Ñu ñëw élection 2019, élection présidentielle, mu fekk ñu si benn bërëb mën a Diène Farba yónni Awa Gueye pour mu dem jëli tissu yi nangam nangam. Ñu dem, ñoom Farba Ngom, ñoom ñëpp dajaloo fa. Ba tey Awa Gueye, ñu ne ko Diène Farba woo Awa Gueye ne ko: "Ana tissu yi?" Mu ne joxuñ ma dara. Mbir mi daal jox nañ ko mën ngay rax ma. Ma reetaan, ma ne ko: "Diène, paaka baa ngi gën a ñëw de." Mu ne: "Booy nañ ànd ak Yàlla." Ma ne ko: "Acca." Xeex baa ngi gën a commencé. Mu oo Diène, OPM Boun Abdallah Dionne, ne ko: "Man fi ma toll man ci APR, ni ma toll man ci Macky Sall, man ban kayit moo bind ne man nekkatuma coordinateur APR à Kaolack? Ban kayit moo ko bind jox ma ko?" PM tontu ko, Boun Abdallah Dionne ne ko président Macky Sall defu ko te yëgu ko, te dinaa ko wax léegi. Ma ne ko: "Diène, PM suñu xarit la, waaye bu ko sax déglu, du ko ko wax. Moi je dis la vérité, du ko ko wax. Nañ dem, ñu continuer, c'est le combat." Ñu dem muñ. Mu ne ko waaye malgré tout. Weer déglu ma rek, ne ko complot. Ñu ñëw ba président Macky Sall joxaat ñu DGPU, délégation générale à la promotion des pôles urbains de Diamniadio et du Lac Rose, dépendre direct ci président Macky Sall. Ministère am nga sax njiit, ndaxte peut-être premier ministre dina nekk sa njiit, waaye dafa dépendre direct présidence. Nga yor suuf, suuf fa la yonent Yàlla Muhammad nekk, fa la Cheikh Tidiane nekk, fa la Cheikh Amadou Bamba nekk, fa la or nekk, fa la jamaa nekk, fa la nekk. Di ko liggéey nag, liggéey bu mucc ay ñu yor ko. Waaye gis nga DGP bi ñu ko jox, maa ngi leen di seedaloo ne billahi wallahi ñu ngi lobby sax pour nangu ko ci moom, yéenuñ ko ko. Moo waral sosal bu ne ñu ngi koy sosal sax. Lu ñu wax ñu ne Ousmane Noël DGPU nangam nangam DGPU yi ngeen dégg yëpp ay pexe la, barki alxuraan, ay pexe la. Te Yàlla na Yàlla fatt seen bët, Yàlla Yàlla damm seen tànk ba seen pexe ci sotti. Monsieur le président, ma la yëgal ne yii yëpp ay fexe la pour daane Diène Farba Sarr. Même DGPU, Diène Farba Sarr mérite plus que DGPU. Lan mooy DGPU? Diène Farba Sarr tey jii, Macky Sall bu doon tissooli, moom moo war a wax yaram kalla. Su fekkoon lépp jaar na ci yoon, su fekkoon lépp jaar na ci yoon, ñu koy xeex. Moo tax man bëgguma injustice. Tey jii ñu koy xeex ba élection locale yi, xeex bu compté ba foofu. Yow nga fekk un jeune boo xam ne moo téye Kaolack depuis 3 ans, ma ne la Macky Sall bul juum, Macky, président Macky Sall bul juum. 3 ans mi ngi ci internet bi, ñëpp di ko gis. Ma ne ko Yàlla suñu borom moo ñu gën, Yàlla moo ñu sàkk, moo ñu moom, moo yónni yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi gën sama papa, gën sama yaay, gën adduna bi. Waaye Yàlla def na ko day diisoo. Yonent bi gën président Macky Sall, waaye Yàlla mu ne ko yow Muhammad day diisoo. Yonent bi bi def anaax dina woo Ousmane, Ababacar, Omar, Alioune, diisoo ak ñoom. Xanaa yonent bi des fois mu wax kàddu, Omar wax, Yàlla jox dëgg Omar.
Comme te Yàlla moo def loolu nag, waxuma la président Macky Sall. Ma ne ko président, ngir Yàlla, balaa ngay tànn ci élection locale yi mbindeef, ngir Yàlla, all responsable Kaolack ñu toog nga diisoo, ñu ànd na suñu xol yi ànd, ñëpp mën a ànd. Waaye dafa neexul nga liggéey fi parce que militant yi moomuñ leen de. Mbir mi du question de Diène Farba moo sa xarit, xam naa fu mu koy xoolee. Diène Farba sama xarit la, mun naa ko sacrifier, garaawul. Mais militant yi nekk si ginnaaw Diène Farba, Ousmane Noël garaawul, mën a comprendre, mais militant yi mënuñ comprendre parce que militant ak militant la. Dañuy foone faale woo Diène Farba, dañuy foone bëggoo Diène Farba, dañuy foone yow Diène Farba du dara. Moo tax ñun tam dañuy frustré, def lu la neex, te loolu arrange président Macky Sall. Xam ngeen ne sama xarit Serigne Mboup, mon ami et frère, yàlla ko Yàlla defal jàmm. Kaolack gi mu téye, maa ngi ñaan ci daraja yonent Yàlla Muhammad, yàlla na ànd ak réussite totale ba Kaolack dàq Paris. Loolu laa koy ñaanal. Waaye Serigne, xam nga ne mënul gagné sax Bongré. C'est les frustrés qui ont voté contre APR. Serigne, wax naa ko ko. Loolu sama xarit la, nit ku baax la. Maa ngi ko ñaan yàlla am ndam, mais Serigne boobu xam ne mënul gagné sax Bongré.
Waaw, dëgg la.
Mënul gagné Fuuri Baye Fall bi.
Munu ko, munu ko.
Mënut a nekk.
Man Anta Ndiogu maa ko wax.
Mais dafa gagné Kaolack, dafa gagné Kaolack parce que ñu frustré ci Ousmane Noël Dieng. Du ma wax keneen, Ousmane Noël moo tee Kaolack. Dama ne Ousmane Noël nekk ci ginnaaw ministre Diène Farba Sarr, mbooloo mu am Kaolack. Ñu dégloo ngi jëmm yonent bi. Xam nga ñoom seen pexe lan la? Waa lobby bi, xam nga seen pexe lan la? Xam nga lu ñuy créé nii lan la? Seen pexe mooy ñu fexe ba base u Diène Farba Sarr bi tas. Barke alxuraan, man bàyyi leen ci xel, base bi yéen laay waxal, suma yaay yéen laay waxal, suma papa yi yéen laay waxal, la jeunesse yéen laay waxal, yéen ñëpp yéen laay waxal. Man a ñuy seen pexe mooy base u Diène Farba Sarr bi tas, mooy Ousmane Noël découragé, mooy Diène Farba Sarr découragé, ba nga xam ne mbooloo mi dootu ko, maanaam dootu ko am. Moo tax à chaque fois bu élection amee, ñu jéem a toroxal Diène Farba wala ñu tuutil Ousmane Noël. Waaye ñoom dañoo gis, seen gis-gis moo ndaw te gàtt, seen vision dafa gàtt, ndax ñoom président Macky Sall rek lañ gis. Ñoom seen adduna yëpp ñu ko tëxañ ci président Macky Sall. Wooy, su ma falul ma dee, wooy, dinaa wax, dinaa kàcc, dinaa fexeel nit, dinaa sosal nit, wooy, gaaw leen gaaw fexeel li am, su président Macky Sall ma falul ma dee. Seen gis-gis moo gàtt. Ñun suñ gis-gis dañoo jéggi président Macky Sall, dem teg ko subhanahu wa taala, Yàlla. Yàlla miy dicté président Macky Sall, Yàlla mi nga xam ne lu mu dogal mooy am. Ñun ñu ngi wéeru ci Yàlla, tawakkaltu ala Allahi, la hawla wala quwwata illa billah. Ñun ñu ngi wéeru ci kaw Yàlla subhanahu wa taala. Man ak Diène Farba Sarr ak ki mu àndal. Léegi nag xamuñ ne Diène Farba Sarr a une base affective et saine. Yan grande différence? Ñoom amuñ base, ñoom dañoo am ku leen lekkal seen xaalis. Barki démb gis naa benn, dama ko gis ci Facebook bi, reetaan ko ba léegi. Benn waay, benn soxna fii ci Léona mooy indi na fa sama xarit Mamadou Ndiaye. Ñoo gën a gën mu ne hee Modou dina kii, dina lekk xaalisam de, kii ku ne lay àndal. Élection jot na. Xam nga tey ku am Mouhamed Thiam social def kaw lu rëy la ngay doyee leneen. Élection jot na, dañu xam ne ñu jot na rek, xaar ma tëggal la ñetti nit, tëgg juróom-ñaari musóor. Ooye uma yow moo ñaar xam moo may seet si tey de, kaay gaaw dimbali ma, su ma paree ma sédd la. Kaay yow, Pape Demba bi tey moo may seet si, su ma paree jox na ma 2 millions, su ma paree jox la 20 000, dimbali ma ngir Yàlla, xaatuma ngi kii. Ça c'est pas une base, ça c'est pas une base, c'est les mangeurs de l'argent. Parce que les élections sont là, dañu nañ nekk lu ñu am, suñ duggee def lu ñu neex. Ñun nag, ñun on a une base affective et saine et solide, absolument. Xam nga lii base bi, weeru koor mu toog 41 degré, weeru koor, ay ndaw taxaw ci tàngaay bi di teetu Ousmane Noël, kooku cofeel rek ku koy def. Te cofeel bi lu ko waral mooy dafa am lu jiitu.
Ndax fii Yàlla yor ñëpp. Mënu ma leen yor, mënu ma leen yor, mënu ma leen jox lu leen téye. Yàlla moo yor jaam yi. Waaye cofeel gi mooy saafuwante bi, reetaan bi, kaf bi, waxtaan bi. Loolu leader yi Kaolack gi mënul. Booy ñëw ànd ak juróom-ñaari garde corps. Tey jii gàcce APR weesuwul li may wax, déglu leen bu baax. APR seen gàcce weesuwul tey ñuy def comité électoral sans Diène Farba Sarr.
Ak Aprodel.
Kaolack, déglu leen ma.
Boole ko ci.
Man tey gàcce weesuwul gàcce Diène Farba Sarr mi defar APR bi Kaolack, ñuy monter seen comité électoral di monter sans Diène Farba Sarr mi créé APR. Macky Sall, waxu ci lii. Président Macky Sall, boo waxu ci lii, billahi di nga am betteel ci Kaolack. Barke alxuraan. Ñu ngi lay yàqal. Yàqal bi ñu ngi commencé présidence. Ñu ngi lay yàqal. Man nag dama comprendre sa mbir. Yow ñoo nga local Kaolack ne la non, sa choix bi bëgguñu ko. Ñëpp dem sëriñ bu ko am saas la waxoon na ma ko Dubaay nag. Youssouf Bengelloune mii, xam nga ne Youssouf sama xarit la, waaye Youssouf fii la sa saar la saar la yam mu langaamu ci langaamu sëriñ bu gañewaale. Yàlla loolu la dogal. Youssouf Bengelloune sama xarit la, c'est un jeune très engagé, doon sama geen quoi man. Waaye xam nga ne Youssouf Bengelloune, billaay wallaay taalaay, bu génnee saam sax génnee ni saam garaawul quoi, garaawul xam nga. Mais la nga war sëriñ bu parce que Kaolack tout le monde est frustré. Kaolack kenn kontaanul ci choix Macky Sall. Kaolack kenn bëggul lu mu def. Ñu dem ànd ak sëriñ bu dóor dóor leen ñu daanu ba pare ñun tilimal ñu sax ñun taxaaraale ñun ñi samay militant bokk nañ ci. C'est ça, nanguwuñu nga ñëw defaat même erreur. Je dis bien erreur, nga ñëw defaat ko encore. Président, xaw ma nag yow la Yàlla dénk, yow la Yàlla jiital. Xaw ma li ñuy def Diène Farba Sarr yaa ngi koy yëg. Xaw ma ndax lu ñuy xeexee Diène Farba Sarr yaa ngi koy dégg. Xaw ma ndax lu ñuy waajal Diène Farba Sarr, ndax te vous êtes au courant ou pas. Mais xamal ne sa xarit bi nga xam ne moo xeexoon démb, sa xarit bi nga xam ne moo sacrifié boppam, bàyyi ay nangam, ñëw di la xeexal, créé parti bi APR à Kaolack, ñëw di la liggéeyal, ànd ak yow depuis 98. Gars yi ñu jël paaka dugal ko ci rondal bu ko rendi, te buñ sañoon DGP ñu nangu ko ci loxo presse bi. Téye leen loolu ngeen téye. Kaolack nag yéen Kaolack, bu dee am ngeen fulla, bu dee am ngeen fayda, loolu waru leen nangu kenn xeex Diène Farba Sarr. Kaolack, man lii gannaaw Yàlla, ku santul nit doo sant Yàlla. Man lu ma am Diène Farba Sarr la. Maa ngi lay waata ci alxuraan, presque 600 moutons dinañ fi ñëw fii teew. Amul benn xaalis politique, amul benn xaalisu état bu ma ko jox. Billahi wallahi wa taalaahi, damay bañ bàkkaarloo ñenn ñi. Des fois gars yi clash, gars yi dañuy sàcc seen alal di la ko joxaat. Ma la ñuy waxal billahi wallahi wa taalaahi, barki Cheikh na Ahmed Tidiane, amul benn xaalis bu ñu sàcc, amul benn xaalis bu ñu jox, awma compte bancaire. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ay nit yu jaamu Yàlla yooyu Yàlla baaxal, gis li may def ñu baax, ñoo may jàppale, ndaxte fii jàmbaar amul fi. Jàmbaar amul fii, kuñ dimbale rek am. Comme que Seydina Mouhamed lañ dimbale, waxoo ak man. Ana Khadija ak yonent bi? Ana Khadija ak yonent bi? Waaw, mais kon kuñ dimbalul fii amul. Ay nit ñu baaxal ñoo may dimbale, di ma jox seen alal, di ma dimbale man te Yàlla rek tax. Boole ko lépp lu dul jeex te di ko fay. Dëgg neex Yàlla de, dégg nga li ma lay wax, lépp laa wax, lépp jaral na ma ci askanu Kaolack. Man rus naa sol jersey bu rafet, sama koñ am julliwul, rus naa ko. Rus naa sol di rey xar mu 1 million, sama dëkkandoor reyul. Loolu su ma ko defee rus naa loolu, l'islam rey na ma. Man rus naa ma ànd ak nit ba dara dul dara ci ay mouvement bi ñuy sonn ngir man, Di daw di ñàkk ñëw dina sama waa kër yëpp xar ñoom ma bàyyi leen ñu débrouiller ci mbedd mi. Rus naa loolu, Yàlla bu moo ko def ci barke bi. Rus naa ñiy taxaw ci naaj bi di yuuxu Ousmane Noël, ñu may sosal nga ñuy kaas di xeex ci marché yi, ci grand place yëpp ngir Ousmane Noël. Ma bàyyi leen ngeen ñi bu soobee Yàlla kenn du sooy, ñëppay rey, ñëppay bég, ñëppay kontaan. Ma ne, ma ne, ma ne, jërëjëf, ma ne, jërëjëf, ma ne, xam ngeen ne su fekkoon ne xanaa bëgg doon maire moo ma tax a jóg, xanaa bàyyi naa. Su fekkoon ne ñu def ma si liste législative député bi moo ma tax a jóg, xanaa bàyyi naa. Ñoom nag ñii lu ñu mënul accepter mooy maanaam du Ousmane Noël nekk un député wala un maire de nangam nangam, déedéet. Lu leen naqari mooy lii jëf ju rëy jii mënuñ ko supporter, mënuñ supporter jëmm ji buy ñëw ci ñoom dañuy rëg yi. Xoolal, man arrangé wu ma leen ñoom les responsables politiques Kaolack, man arrangé wu ma leen ma ñëw ci ñoom parce que du ñu feeñ. Billahi dañuy reetaan mais rire avec malice, dañuy reetaan mais ils sont pas contents. Man xam naa loolu su may ñëw ci ñoom moo tax léegi man bàyyi naa, dootuma ñëw ci seen langue, na seen xel dal, naa leen bàyyi ngeen defal seen bopp, ma defal sama bopp. Parce que su ma ñëwee mbooloo mi ñoom mbooloo mi ñu àndal ñoom ñoo ne ma Ousmane ñëw ñu ñëw lañ bëgg. Ma gis nga li may wax nii, barki alxuraan mus naa dem ci benn président Macky Sall di ñëw dragage port bi tay ah port, maa ngi tudd port sax, di fàttali président Macky Sall ne ko am na lu ñu digoon ci port bi, dinañ ci ñëwaat nag. Am na lu ñu digoon ci port bi, dinañ ci ñëwaat parce que ñun Kaolack moo ñu gënal loo gis. Kaolack moo ñu gënal Macky Sall, moo ñu gënal Diène Farba Sarr, moo ñu gënal suñu bopp. Ndax Kaolack la ñu am, Kaolack bu Maulana Cheikh al Islam, Kaolack bu Maam Xalifatu Mouhamed Niass, Kaolack bu Serigne Bassirou Mbacké, Kaolack bu Abdou Hamid Kane, Kaolack bu jàngo bi. Kon Kaolack boobu Kaolack bu riche la. Et donc maa ngi ñaan li ñu waxoon ci port bi ak assainissement Kaolack, président nañ ci taxaw, nañ ci taxaw, parce que franchement lu ñu amal njëriñ. Président Macky Sall ñëw na fii, am ku sol benn tissu du leader, du ma tudd leader bi, ma tëll rek, xam ngeen seen copain yéen ak sama arñi tëll rek rek, xale bi xale yee daw way sama ndey suñu fan si baa ngi man yéen ki ngeen sol nag man ñu kii xamuñ ko sax, dañ ñoo fay rek dugg ci oto bi. Billahi wallahi wa taala dañoo daw ñëw sama gàll dama ne bàyyi leen bàyyi ñëw ni ma nuyu Ousmane ne ñu lañ bëgg. Ma ne ah yéen t-shirt bi ngeen sol nag, mu ne ñun kii xamuñ ko sax, dañ ñoo fay rek ñu dugg ci oto bi. T'as vu, loolu mooy nax Macky Sall. Ñoom lu ñu def ci Kaolack, millions yu bëri yi ñuy sànni ci Kaolack, su fekkoon ne tey am na militant yooyu, est-ce que duñ gañe Kaolack? Léegi nag gañe wu ba pare nag Ousmane Noël mu ñu yàqal. Yow fekkee yow am nga base politique, Ousmane Noël lu mu la yàqalee? Président Macky Sall, gars yi ngay nax. Monsieur le président, gars yi ñu ngi lay nax. Léegi nag maa ngi terminé parce que xam naa ne bataaxal bi ah Mody na la mën na sekk, waaye lu ñu wax yëpp yéen militants yi yéen laay dénku. Militants yi dama bëgg ngeen sànni ma nopp ne bàyyi nag wekk na doomam waaye bañu ko. Militants yi, yaay mere na doomam waaye bañu ko. Militant yi, doom mere na baayam waaye bañu ko. Ñun mënuñ génn ci Macky Sall, ndax ànd ba Macky Sall ànd ak Diène Farba Sarr du Ousmane Noël moo ko yàq. Inna Allaaha ma'a saabiriina, nañu ànd ak aji muñ. Yàlla ne mi ngi ànd ak aji muñ kat. Nañu continuer suñu muñ. Xam naa ne kontaanu leen, xam naa ne seen xol naqari na, xam naa ne li leen dal neexul, ndax nga jur sa doom yar ko ba mu màgg ñu foqati sa loxo ne doo ko jot, neexul ci ñoo xam defuñ dara Kaolack. Waaye na ngeen bës seen xol, ndax maa ngi lay waatal ci alxuraan, boo leen àndul ci lii Macky Sall dina ñàkk Kaolack. May bëgg nag yéen ñëpp na ngeen votel Benno Bokk Yaakaar, votel leen ko, ndaxte ñun mënuñu génn président Macky Sall. Xam nga dafa am ñoo xam ne ñu ne pour nga am dara ci président Macky Sall foog nga saaga, foog nga xaste, foog nga wax lu ñaaw.
Ma ne man kon lem naa sama dëbës, lem sama mbàjj, lem sama siyaar rek, kon xam naa ne ma du ma am dara ci Macky Sall, ndax man du ma wax lu ñaaw, du ma saaga, du ma saaga, du ma wax lu ñaaw, du ma wax lu bon. Man pour bëgg a falu tax ma menacé Macky Sall, du ma ko def. Pour bëgg a falu tax may jéem a def ay yenn affaires yi, du ma ko def, du ma lobbying. Benn journaliste moo fekk sama bureau, journaliste bu am tur, na ma: "Nawet élection législative yaa ngi ñëw de." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne: "Maa am nga lobby bi palais palais." Dégg nga lu ma la? Mu ne: "Maa am nga lobby bi palais." Ma ne ko: "Lobby lii loolu? Non, man Kaolack maa fi nekk nii, man sax falu naa ba pare. Man Kaolack, Macky Sall amul ku bopp Kaolack. Un jeune très engagé, déterminé, le plus jeune député, c'est moi. Man loolu laa foog rek." Mu ne ma: "Mais utal lobby bi palais, utal ñi nga xam ne ñoo lay xeexal ci waa ji." Ma ne ko: "Man de sama lobby kenn la." Mu ne ma: "Kenn la?" Ma ne ko: "Yàlla ngeen tuba Cheikh Tidiane. Su fekkee loolu dañ ma xeex, sama lobby, maa ngi lobby ngi Yàlla, yonent bi, Cheikh Tidiane mooy sama lobby. Billahi wallahi taala." Et donc su demee tey ba ñii di def action di liggéeyal Macky Sall, mais ñii barki dem dégg naa benn élément, gàcce weesuwul nga naan: "Monsieur le ministre, foo toll te Ousmane Sonko laay attaqué, Ousmane Sonko laay attaqué," di ko waxal Macky Sall. Mais Ousmane Sonko, c'est un jeune. Ousmane Sonko opposant la. Ousmane Sonko bu ko neexee laaj réew mi, c'est un citoyen. Waaye amul benn droit manquer respect président Macky Sall, amul benn droit wax lu ñaaw, waaye ñun tamit amul benn droit di ko waxal lu ñaaw. Man du ma bokk ci jeunes yuy xas Ousmane Sonko pour président Macky Sall neexal ma, du ma ci bokk, du ma ko defal kenn. Man du ma bokk ci jeune buy xas di génn ayibu nit wala di xas kenn pour président Macky Sall man far ma, wala ma saaga kenn wala pour président Macky Sall fal ma. Man maa ngi xaar falu Yàlla. Barki Cheikh Tidiane. Kenn amul droit xas nit, kenn amul droit saaga nit. Politique booy daane nit, daane ko ci ay franchement idée, daane ko ci liggéeyam, daane ko ci, waaye jël ay ayibu jàmbur wala jël ay nangam amul sens. Ousmane Sonko moo def lee, moo def lee, amul sens. Yéen ñi, temps bi ngeen di perte Ousmane Sonko, temps boobu ngeen di perte Ousmane Sonko, président Macky Sall, c'est le meilleur président de la République Sénégal de tous les temps. Xamu leen loolu? Ce qu'il a fait au Sénégal, personne ne l'a jamais fait. Xamu leen loolu? Mais bilan président Macky Sall, boo leen ci dëkkee tey, ñëpp bëgg ko, waaye ngeen jël seen temps Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, amul sens. Président Macky Sall jox na leen ay poste de responsabilité, président Macky Sall jox na leen ay nangam, jël leen seen alal yi, wàcc ci terrain bi, def social, dimbali jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bëgg Macky Sall. C'est ça la solution. Mais solution bi nekkul nekk ci internet bi di saaga, di xaste, di wax lu ñaaw. Solution mooy président Macky Sall lim leen jox, wàcc leen ci terrain bi, di social, di dimbali nit ñi. Nan waa ji kan la? Waa ji ne mooy diw, ku ma àndal Macky Sall, ku ëpp sa sànqal ëpp sa kersa, bu yàggee mu bëgg la. Wala ngay wax bilan Macky Sall, boo jëlee Senghor, jël Abdoulaye Wade, jël Abdou Diouf, lu ñu def Macky Sall def ko quadruplé. Bilan Macky Sall ni ngay tardé di wax ci ñaaw Ousmane Sonko, boo ko waxee ci bilan Macky Sall, ñoo xam Macky Sall. Et donc loolu laa woon sàkku ne ñun ñëpp nañu ànd jël suñu carte yi, ñun ñëpp nañu ànd ak ñaanal président Macky Sall. Sëriñ bi dama bëgg surtout maam Khalifa ngi fi, waaw, surtout Maolana Cheikh al Islam yaa ngi fi, surtout Sidi Hadji Malick yaa ngi fi, jullit Yàlla yaa ngi fi, borom tur ñu sant Diakhoumpa, ñi sant Mbay, ñi sant kenn xamul lu ñu sant, ñu ci ginnaaw, ñu ci ginnaaw te kenn xamul leen, te fekk mën naa am sax ñoo tey jamono ji. Maa ngi sàkk ci yéen ñi ñëpp ngeen ñaanal président Macky Sall, ndaxte c'est le meilleur, liggéeykat la, ñaanal leen ko Yàlla. Waaye nag maa ngi sàkk ci yéen ngeen ñaanal monsieur le ministre Diène Farba Sarr, parce que c'est le meilleur à Kaolack. Militant yi, man nañu wax ne boo leen jàpp ci élection yi, Macky Sall benn bokk yaakaar da koy ñàkk Kaolack, parce que Kaolack sans Diène Farba Sarr, Kaolack n'est rien du tout. Kaolack sans Ousmane Noël, Kaolack n'est rien du tout. Kon maa ngi sàkk ci yéen ngeen jël seen carte yi, élection yi bu ñu ko gañee mu neex leen, mu naqari leen, Diène Farba moo tax. Bu ñu ko ñàkkee yéen a participé wul. Élection yi yéen laay wax, soo leen ko gañee yéen a tax, waaye bu ñu ko ñàkkee aussi yéen a participé. Bu leen ma nax ko ni ngeen ma naxee woon.
Ne président leen voté Benno Bokk Yaakaar, moo leen ginnaaw ngeen def lu leen neex parce que da ngeen mer. Loolu mer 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 mer, voté leen Benno Bokk Yaakaar parce que ñu mënut a génn Macky Sall, parce que Macky Sall moo soxla, parce que Macky Sall mënut a gouverner sans moo ñàkk su ñàkkee assemblée. Et donc voté leen président Macky Sall, voté leen Benno Bokk Yaakaar, parce que ba léegi génn Macky Sall te labit lu ñu am Yàlla mi ngi ko jaarale suñu moom. Kon maa ngi sàkk ci yéen ngeen jàppale président Macky Sall, voté ko. Waaye président Macky Sall, ñu ngi sàkk ci yow nga gëstuwaat, il sa xel, gëstuwaat le ministre Diène Farba Sarr mu nga xam ne ba mu la soree ba léegi, ba ngeen sorantee ba léegi, xoolal affaire yi fi am, nga xoolaat bu baax a baax. Xoolal 2019 ba léegi, jooy, jafe-jafe, wax yi. Xoolal baax ak ba ngay ànd ak Diène Farba Sarr mu nekk sa wet. Xoolal baax ba nga changé Kaolack, ba nga changé Kaolack, yeneen leader yu bees yu fi nekk, ni nga perte Kaolack ak ba fi Diène Farba Sarr di nekk ba nga gañee Kaolack. Na nga ci bàyyi xel. Fi may tëjee mooy am na ay leader Kaolack yi may oo ba dernier moment di ma oo man, di ma envoyé message na ma ndax est-ce que yëgal nañ la comité électoral bi ñu def. Man leen da ngeen maa yëpp, da ngeen maa yëpp, yéen seen bopp, yéen seen bopp, yéen ñëpp boo leen dajale seen mbooloo, man sama leew nga seen du seen morom. Yéen ñëpp laa wax, leader yi Kaolack yëpp, boo leen dajale seen mbooloo yéen ñëpp, man sama benn quartier, man Kaolack maa ko moom, 45 quartier laa am. Benn leader amoo base affective SN wala amoo sa koñ nga am fa yaa ko moom, amul benn leader bu ko am. Man am naa sa même seen koñ yi maa ko moom. Leader bu nekk koñ boo dëkk man maa ko moom. Ousmane la ma fa am ci mbooloo amoo ko. Et donc nga xaar ba tey di ma bind naan ma dañuy def comité électoral. Ma fàttali leen ne leen ba Diène Farba Sarr da ngeen ko war, yéen yéen a ko complot, musu leen bëgg topp ci ginnaaw Diène Farba Sarr, ngeen bëgg tey élément Diène Farba Sarr topp seen ginnaaw, c'est impossible. Man nag dina man Macky Sall lay àndal, aw ma kilifa Kaolack ku dul Diène Farba Sarr. Yéen ñëpp maa seen kilifa. C'est ça, je suis le patron de Kaolack. Billahi wallahi taala, en politique je suis le patron de Kaolack. Kon xajuma ci ginnaaw kenn, xajuma ci ginnaaw benn leader. Je suis derrière le ministre Diène Farba Sarr, je serai toujours derrière lui jusqu'à la mort. Et donc je suis là franchement di jàppale président Macky Sall. Je suis Macky à 100 % derrière le ministre Diène Farba Sarr, ànduma benn leader. Maa ngi ñaan ngeen voté Benno Bokk Yaakaar. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa salaam.